Kenn du ko fi waxee. Donc yow, raison bi nga xamante ni moom la yoon saa saam amoon ba ni il faut que mu armé wu pour mën a daawa, yow amuloo nécessité boobu. Déjà loolu mooy première incompréhension bi nekk si buntu jihaad. Jihaad fenn rek la ko charia di daganalee nga tàmbale koo def, mooy nit ki ñëw bëgg kooku, Yàlla danaan ko am nga droit, ñii dal sa kaw jël seen gànnaay dal seen kaw naan dañ lay xeex, doo fi daawa, am nga droit défendre sa bopp, am nga droit xeex ak ñoom pour daawa bi jàll. Moo tax
Léegi Habiballah, dama lay laaj benn question ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, ma laaj la benn question fekkee mën naa nekk. Maanaam Habiballah, yow da ngaa wax ne Mouhamed Abdou Wahab da doon daawa ci gàttal. Léegi comme daa bëggoon daawa, gars yi bëgg koo xañ daawa, bëgg koo xeex ba bu dugg fenn bëgg a daawa, ñi bëgg koo rey ak bëgg ko bu na xam dafa tasaar daawa, loolu moom moo tax mu daal di xeex. Léegi man maa ngi nii tiim téere, boo bëggee ma tafal la ko. Dama lay maa ngi nii tiim téere, dellul ci taarixu Ibn Bachir, unwaan al majd fi taarixi Najd, Ibn Bachir moo ko taalif, donc Mouhamed Abdou Wahab ci xawaadisu 1216, 1216, volume 1, page 258, nee na: ثم دخلت السنة الثانية عشرة بعد المئتين والألف، وفيها سار سعود بالجيوش المنصورة والخيل العتاق المشهورة من جميع حاضر نجد وباديها والجنوب والحجاز وتهامة وغير ذلك، وقصدوا أرض كربلاء، كربلاء gis nga، ونازل أهل بلد الحسين، وذلك في ذي القعدة، فحشد عليها المسلمون وتصوروا جدرانها ودخلوها عنوة وقتلوا غالب أهلها في الأسواق والبيوت وهدموا القبة الموضوعة بزعم من اعتقد فيها علي بن الحسين. Léegi may laaj léegi nii, léegi xeex bi moom fan la Muhammad Wahab ñëwee dugg ne damay daaw ñu la koy tere? Loolu mooy question bi. Barakallahu fiikum.
Xoolal, man li ma la wax, Ubayd, man li ma la wax dafa leer. Nee naa la Mouhamed Abdou Wahab da ngay tàmbale ca commencement ba nga xamante ni boroom xam-xam bu yore téeram bind kitaabu tawxid di leeral lan mooy bokkaale, lan mooy bidaa, lan moo tax ñu war ko moytandiku. Loolu foofu nañu ko dàqee Xoremila. Xoremila li ko jëlee mooy dañ ko bëggoon rey, mu dem Uyayna, mu finalement ñu dàq ko ba mu dem Deraiya. Ci la Mouhamad Saoud ni ko yow léegi danaa la jàppale pour nga def sa daawa, parce que dañ ko bëggoon rey. Man la foofu benn taxawaay la ak yonent Yàlla Muhammad, ndax yonent Yàlla Muhammad ba muy def daawa Makka dañ koo bëggoon a rey.
Ba tey man dëkk bi ma la wax Mouhamed Abdou Wahab demu fa woon de, mi ngi fay doog a dem, maanaam mi ngi koy doog a song.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Maanaam dama lay expliquer, maanaam dama la bëgg wax. Xam nga nee naa leen yéen seen problème mooy lan? Yéen da ngeen jàpp ni Mouhamed Abdou Wahab ay jullit la doon xeexal. Ma ni la Mouhamed Wahab xeexalu ak ay jullit. Mouhamed yi mu Wahab ñi mu doon xeexal ay bokkaalekat la yoo xamante ne dafa yónnee ay risaala def iqaamatul xujja alayhim.
Maanaam Maanaam bëgg ma la dagg, man bëgg ma la dagg, maa damaa la question, da nga ni Mouhamed Wahab maanaam fu
ñooñu bañ.
Non, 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 non. On coupe pas son micro. Xaw ma kan mooy def lii. J'ai pas vu le modérateur. Gisuma modérateur bi. Xaw ma dafa jot appel.
Dafa am ku coupé sama école, dafa am ku coupé sama école sànq de. Maanaam alaaj dama doon wax ne ko dama ko laaj benn question, dama ko question dayoo tudd nga ay dëkk. Léegi tudd bi dëkk bi nga tudd yi nga dëkk Karbala gi bokk ci. Ah man baax na, baax na. Léegi da nga ne maanaam moom day dugg di daawa, gaa yi xam ne kii te daawa ñu la koy bund xat, loolu nga wax. Man ne la Karbala gii mu dugg 1216, ñi ëpp ci wa dëkk ba la rey, xaaliba ahliha la wax, ñi ëpp ci dëkk ba la rey 1216, fekk leen ci marché yi di leen rey, ñiy jaay ak di commerce mu leen rey ak ci kër yi. Dama ne la fan ban taxi nga may indil ci ne ana dalil, indil ma dalil bi fi ne dafa jëkkoon dugg di daawa, ñu ne ko doo fi daawa, ba tax mu daal fay ñëwaat. Loolu laa laaj man, loolu mooy question quoi, Karbala gii mu duggoon.
Habala, ma am lu ma ci dolli rek, damay wàcc, maa ngi jégalu. Maanaam yow déjà loolu li mu wax nii, loolu benn la. Man je pense que yow histoire Muhammad Ibn Abdul Wahab dañ ci kii lu bëri, bëgg naa nag.
Non, xam nga yaaba def leen ndànk, def leen, man mënumaay wax ak ñu bëre mel ni ay sot soto.
Non, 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 du sot soto, on échange.
Wax na dëgg, vu que posé nañ ko question benn yoon, bàyyi ko mu tontu, puis après yow yaa ba ñëw nga posé.
Yaa ba bàyyi ko mu tontu, yaa ba bàyyi ko mu tontu moom. Après day daan, bu daanee nag kenn ku nekk day jël kàddu, incha Allahu azza wa jalla. Après kenn ku nekk bëgg nga wax ko, man dama doon laaj question rek, yaa bàyyi ko mu tontu, loolu moo gën sax.
Xam nga di wax di théorie nit ñi rek.
Khalil Rahman, bàyyi ko mu daaneel, moom day daaneel quoi, day daaneel, day daaneel.
Xoolal, dama man li may wax dafa leer. Jullit bi nga xamante ni Problème bi mu am ak Mouhamadou Wahab ci pas-pas la. Gëmul ni koo xam da ngay dem ci xabru di jaamu ko fa tëdd, loolu du bokkaale, loolu du kufur. Kooku da ngay ñëw ñu wax ci loolu. Mouhamadou Wahab xeexul ak ay jullit, ay yéeféer la doon xeex. Dafa yónni ay risaala ci seeni boroom xam-xam yi nga xamante ni ak umara yi nga xamante ni ñoom ñoo d'accordoon ci loolu. Balaa bu mu defee alliance bi ak Mouhamad ibn Saoud ca Der'iya, toog na 2 ans comme balaa muy commencé jihaadam bi. 2 ans yëpp day bind ay risaala, di def ay correspondance, gars yi di bind di tontu ay subuhaat, mu koy tontu. Bu mu demee ba xam ni ñii seen borom xam-xam yi ak kilifa yi ñoom ñoo d'accordul loolu, ni ko lii d'accorduñ sa yow, ñii danañ continuer di def seen nangam nangam, ca leen sonn jihaad. Bu songee jihaad nag, képp koo xamante ni nekk nga si yoonam, yow bokkaale, défendre bokkaale jaral la nga yor sa jaasi ni da ngay xeex, day dal sa kaw. Loolu moom moo indi jihaad bi muy def nii. Donc li ngeen di wax yépp, fan la daanoo? Mooy yéen a wax ni ay jullit la doon xeexal, parce que li ngeen fi wax yépp ay jullit la doon rey. Kenn waxu leen jihaadu yonent Yàlla Muhammad. Moom jihaad na, rey na ay nit, waaye ay yéeféer la jihaatal. Muhammad Wahab moom dafa def iqaamatul xujja bi.
Léegi nag kaay, léegi nag kaay, léegi kaay, léegi kaay, léegi dellu ci faslu xitaab. Comme da ngaa wax ne ay jullit doon rey, dellul ci faslu xitaab ci page 110.
Obey, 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 man damaa bëgg.
Maanaam ma xala.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga man damaa Non, defal ndànk, defal ndànk.
Waa dama oh.
Xam nga man li may bañ.
D'accord.
Dama bëgg tontu El Hadj bu pare, parce que dafa am benn affaire boo xamante ni bëgguma mu nekk lënt. Man dama bëgg wax lan moo tax ulama ahlu sunna ak salafiyin d'accorduñu. Obey, tëjal sa micro s'il te plaît. D'accorduñu ak waa
Xam naa dina fàttali ni comme waxtaan la woo xam ne du yow dong la ñuy niqaashal, ma comme nga xaw a tënk daal, incha Allah, comme li nga xat jël si naa xaw naa bëri, incha Allah, di la ko fàttali.
Man damay dem sax, man damaa dig El Hadj benn spécial live si wahhabisme, te incha Allah loolu maak moom dana si jokkoo.
Oui, en fait, man, je viens de me rendre compte que Habiballah, bugguma la dagg, mais je viens de me rendre compte que Ibnu nu mu tudd Abu Wahab, li ko influencé mooy jàngalewu Ibnu Taymiya, et là ça devient très dangereux. Lii nag foog ñu waxtaanee ko vraiment, parce que moom dafa jàng ay mbindu Ibnu Taymiya.
Loolu moom dëgg, loolu moom dëgg la moom, mi ngi nii ci téere yi. Loolu moom Saalih Fawzaan moo ko wax ci Sharh Tawassul Wasila. Nee na dafa influencé wu, nee na loolu Ghunaymaan wax na ko, Saalih Fawzaan wax, nee na Muhammad Abdul Wahab ci téere yi Muhammad Abdul Wahab ci la génne. Noonu la ko waxee sax nag saraxatan. Del leen ci aljalasat tullabiya ak at tawasul, sharhu tawassul wal wasila bu Saalih Fawzaan. Loolu moom dëgg la, ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ne moo ko influencé. Barakallahu fiikum.
Amul benn salafi, amul kenn ku nekk
Xanaa man ngeen may léegi ma def benn commentaire bu ndaw de.
Bàyyi ko mu daaneel.
Non, damay wàcc, Damay wàcc, may ma daaneel.
Bàyyi ko mu
Non, bul wàcce gum, ci yow laay commentaire bi kay, ci yow la jëm kay.
Man damay wàcc, xoolal.
Bul wàcce gum, sama commentaire ci yow la jëm.
Man buñ ma daggul woon dinaa jeexal, mais da ngay wax, gars yi di la dagg.
Non, xam nga, mais yàgg naa fi nag, sama waa ji. Xam nga maa la fi jiitu woon, danga may may rek ma def benn commentaire bu ndaw rek.
Non, yow da nga fi jiitu ba pare di may ay yaaba ñuy wax ak yooyu. May ma daaneel, parce que man li ma wax dama bëgg wax lu leer. Man dama bëgg expliquer lan moo tax tey ahlu sunna d'accorduñu ak li nga xamante ni terroristes yi danañ ko def fii, nga gis ko ñuy def loolu. Parce que daawa ci boppam, man loolu laa bëgg expliquer mu leer balaa may wàcc fii, mu bañ a nekk ab lënt.
Xayballa, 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 est ce que xam nga ni yéen am ngeen yéene attaqué al achaira ak al sufyan ngir lay leen? Est ce que xam nga ne am ngeen yéene boobu comme ni ko Daesh amee? Boo ma laajee kan moo ko wax, ma wax la ko.
Ubay, baal ma ma daaneel.
Waaw, wallahi dama lay bàyyi. Maam, est ce que xamoon ngeen, dama la dénk, est ce que xamoon ngeen ni lii Daesh am yéene bi am, est ce que xamoon ngeen yéen wax ngeen ko? Dellul ci sharhu kitabi tawhid bu Ghunaymaan, nee na ñun ahlu sunna jot na nag ñu jël ngàndaay attaqué sufyanke yi ak achaira yi, xeex ak ñoom. Beneen bi mooy Ibn Sinan nee na li fekk jullit ñi taaluñ guerre dem attaqué, li may wax nag mi ngi ci téere bi tudd kitaabu tawhid. Nee na li fekk jëluñ taaluñ guerre dem attaqué réewu jullit ñi, rey leen, te kooku rek bokku ci daa ci yéen la bokk, nga xam ne yéen la bokk, salafi la nekk, ustaz ci jaamiat al madinatu munawwara fële ci Madina Munawwara. Nee na ci téere boobu di kitaabu tawhid, nee na li fekk taaluñ guerre dem attaqué réewu sufiyanke yi ba rey leen, du maanaam bala ñoo xeex ak ay juif ak yooyu noonu, ci sufiyanke yi lañ war a njëkkati xeex ak ñoom ba rey leen.
Ba sufiyanke jeex takk. Kon li xalaat bi daa am, yéen am ngeen yéene ji, xëy na kay ñee dañ ko jëf physiquement te yéen jëfe gën, waaye am ngeen yéene ji ndax wax ngeen ko, Gunaymaan wax na ko, Ibn Sinan wax na ko, ak ñeneen ak ñeneen.
Léegi xaaral.
Est-ce que xamoon nga loolu?
Léegi Xaaral, Habiballah, Waroo wàcc.
Barakallahu fiikum.
Lu tax waroo wàcc? Parce que man démb su guddi yéen la, yow yaa doon animé débat bi démb et man je me suis endormi. En fait, yow yaa tax ma dem defi recherche yi. C'est en fait réellement yow yaay causalité bi. Tey bu ma ñëwee yeewu di expliquer lii, di bëgg a am ay réponses, c'est parce que yow laa gis nga nekkoon di waxtaan, sauf que da nga jël temps bu bëri di ko waxtaanee yonent Yàlla Muhammad. Te li nga doon waxtaan nag, franchement man xamoon naa ko et je pensais que perte de temps la, parce que yonent Yàlla Muhammad yonent Yàlla la, et que vu que dañuy waxtaanee nu mu tudd Ibnu Wahab, kooku nga waroon duggalee directement nga expliquer, mais t'as planté le décor avec le prophète, et c'est très bien d'ailleurs pour ñi ko xamul, mais pour que quelqu'un qui est averti comme moi, c'était ennuyeux. Moo tax ma dem feneen, après ma nelaw foofu. Seulement là c'est une aubaine pour moi. Maanaam tey li nga nekk fii waroo wàcc, parce que man bugguma débat, c'est-à-dire que foog nga indil ma sa explication bu rationnelle ci yow ni nga jàngatee wax ji. Vu que yow yaa doon mën a débat démb, ça veut dire que am nga xam-xam boo xam ni ah mun nga taxaw expliquer lan mooy kan mooy Muhammad Ibnul Wahhab. Man tey bu ma demee si Kémit yi, jël seen téere, ñoom seen téere, ñoom Kémit yi di ko wax, wallahi dafa am benn loo xam ne dama ko wax sama bopp antérieurement, maanaam seeni téere du ma ci yokku dara, du ma ci wàññi dara, parce que bugguma kuy jël kuy yéeg si live nee ma ah da ngaa juum. Loolu gàcce la si man. Moo tax lépp lu may lire damay nekk nit bu objectif ak sama lecture, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Cheikh Anta Diop, kii nga xam ne dañ kaa fal moom IFAN, Institut fondamental d'Afrique noire xaw ma lan, ki ñu fal ni moom mooy garde, moom mooy gardien wu xalaatu Cheikh Anta Diop fii nii ci suñu jamono ñun, dañ ma ko indil si live, te pourtant dafa méngoo ak man, si dafa d'accord ak man, parce que nekkuma di sosal nit di ko yokkal wala ma koy wàññil. J'essaie vraiment d'être objectif. Ancien ministre panafrique, pas panafricanisme, diaspora au Sénégal panafricain ak, oui c'est ça, ministre de panafricain, monsieur Mamadou xawma lan Faye, xawma docteur Mamadou Faye, ñëw na fii, on a débattu à plusieurs reprises sur la pensée de Diop. Lan moo tax ma mën am débat yooyu? Man du ma borom xam-xam, seulement li may lire damay nekk nit bu objectif là-dessus. Là c'est une aubaine boo xam ne tu mesures pas l'importance, c'est-à-dire que dañu am ñaari wax yoo xam ne ñaari nit yoo xam ne dañuy am divergence ci ñun sunnite yi. Man je me constitue en tant que sunnite ak ki nga xam ne mooy sofiyanke bi, te ñaar ñooñu ñan lañu? Mooy Ibnu Taymiya, moom mooy Muhammad Ibnu al-Wahhab. Lu tax? Parce que Ibnu al-Wahhab moom dafa jàng ci Ibnu Taymiya, jël foofu noonu inspiration, def lu mu def. Ça veut dire que moom il s'est basé sur la compréhension d'une autre personne koo xam ne c'est même pas un envoyé de Dieu, du saxaaba, moom dafa ñëw tafsir lu ko neex, wax lu ko neex. Waxuma du borom xam-xam, du ma ko manquer de respect, loin de là. Ça waay, est-ce que jotul ñun ñu respecter suñuy mag? Wax dëgg Yàlla, est-ce que jotul ñun tey ñu xoolaat suñu bopp bu baax fa la ñu taxaw? Parce que bu fekkee dañuy nekk fii di daawa naan dañ ñaan sëriñ bi daa juum ak sëriñ bi juumul, sëriñ bi dafa wax kataba waxul kataba, ba pare ñu fekk fi ay Ibnu Taymiya wax ay njuumte ba nit ñëw takk xare, rey ay nit, ay xale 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 xale, subhanallah, ñun ay père de famille lañu, rey xale, rey ay femmes yoo xam ne dañ doon allaité, rey ay vieillard, ay mag. War nañu xoolaat suñu bopp. Kii la ñu war a daawa ñun si kii la ñu war a waxtaanee, et non pas Serigne Touba, non pas Baye Niass. Lii mooy importance su débat bi. Habiballah, je sais pas si tu mesures l'importance
Non, def xam nga xam nga El Hadj, yow di ko defal ndànk. Man d'abord Obaid Rabbi, je pense que mën nga ma seede, déggante nañ sànq suba, ma ni la aw ma jot tey, dafa am fu ma war a dem. Donc dama koy wax ci kaw live bi parce que gars yi nañ naan ay daw ak yooyu, fekk man moom.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg, loolu moom dëgg la. Man ak yow déggante nañ, nga ne ma tey doo ma am temps dem yéeg live saraxatan.
Voilà, man El Hadj daa laa gis mu taal live, moo tax ma yéeg. C'est-à-dire que dama ni woon damay yéeg rek ñu jox ma kàddu, ma indi benn leeral. Moo tax ma ni ko danaa la jox, danañ jox te dig daje spécial Mouhamed Wahab ñu leeral ko. Mais El Hadj, El Hadj, gis nga daawa bii nga xamante ni ñu ngi koy def, première chose mooy on n'accepte pas lu ñuy tuddee parparloo ci jëmm yoo xamante ni li Yàlla naan: wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qaalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Bu leen waxee topp leen li Yàlla wàccee, dañ naan noonoo, ñun li suñu bàyyi ak suñu maam yi nekkoon ca la ñuy nekk, ñun ñoo bañ. Ëllëg que ñuy xool fu dëgg bi nekk, ñu naan noonoo, Serigne Touba mooy sama maam, maam Alaaji Malick mooy sama maam, diw mooy sama maam, si sama maam du ma nangu ni maamu jàmbur la mu nekkoon mooy dëgg.
Dëgg féetewul ci maamu kenn. C'est pas parce qu'on est des Africains, on est des Noirs, wala ñële ay naar lañ, déedéet. La preuve, tarixa yi sax ay naar ñoo ko fi indi. Léegi Yàlla lan rek la wax? Wattabi ma yuuxa ilayk, toppal li la Yàlla wax yu, maanaam dëgg bi Yàlla wàccee ngay seet. Ibnu Taymiya, da ngay xool la mu wax masala par masala, est-ce que lii mën nañ ci d'accord ak moom ou pas? Est-ce que teg na ko ci dalil yu wér nga xamante ni moom ndax dafa jottali waxu Yàlla lu loo xamante ni jokk na ci sharia? Bu fekkee ay waxu boppam la, ay jumte la, ñu bañ koo topp ci loolu. Salafiste, c'est le seul actuellement qui peut se permettre de dire que Ibnu Taymiya masala bi moom daf see juum, Ibnu Abdul Wahab masala bi daf see juum, dañ ko si topp. Sufiyanke yi mënuñu loolu. Je défie n'importe quel sufiyanke. Obayda Rabbi mu ngi nii, mu ngi nii, Xalilu Rahman, ñoom ñaar ay murit lañu. Laaj leen ndax sañ nañ ñëw daat ni masala bii de Serigne Touba dafay juum. Sañuñu ko. Ñoom ñoo am benn doctrine d'endoctrinement autour de nit ki nga gëm. Ku nekk ka nga gëm, da nga koy gëm comme ni ñu gëmee ab yonent. Donc déjà ça, c'est la démarcation fondamentale entre le salafisme et le soufisme, muy benn. Ñaareel bi, la moo tax keroog ma commencé, démb ma commencé ci waxtaan ci yonent Yàlla Muhammad, parce que dama bëggoon wax leen wax ni yonent Yàlla Muhammad, Yàlla dafa yónni woon yonent Yàlla Ibrahim. Arab yi ay jullit lañu woon avant. Il faut que nit ñi xam loolu. Xoolal, laa ilaha illallah dañ ko doon wax, Yàlla ko wax ci Alquran: wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Suñ maam Ibrahim la baatu laa ilaha illallah da ko jàngal arab yi. Wa jaalaha mooy kàddu laa ilaha illallah. Suñ maam Ibrahim jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, da ko bàyyi si jàngal leen ko. Léegi nag seytaane bi Ibrahim, bi fi Ibrahima jógee, seytaane la nax leen. Donc ay jullit mën nañ dem ba doon ay yéeféer. Yum saa sam bu mu juddoo ay yéeféer la fa fekk. Léegi nag ñun la mu xam looloo tax ma joxoon ma defoon historique boobu, parce que nit ñi dañuy bëgg ndax nit ñi daal ni ok, képp ku wax laa ilaha illallah rek jullit nga, képp kuy julli jullit nga, quel que soit loo mënti wax, quel que soit bokkaale boo mënti def. Man leen c'est pas vrai. Muhammad Abdul Wahab dafa ñëw fekk ñoo xam dañuy bokkaale, bokkaale boo xamante ni jullit bi nga xamante ni chrétien bi yeewu naan Seigneur Jésus may ma, defal ma tawféex, ak jullit bi yeewu naan Serigne diw defal ma tawféex, ñoo bokk di bokkaale. Mu def daawaam, bu mu defee daawaam am ñu si opposé wu, mu xeex ak ñooñu pour tasaare daawa bi. Yoon saasam bu mu ñëwee bëgg def daawa, am ñu si opposé wu ni daawa bi du jàll, mu def, mu xeex ak ñey opposé wu pour tasaare daawa bi. Loolu mooy benn. Ñaareel bi aussi, li ma bëggoon leeral moom mooy lan moo tax tey salafisme bi ñuy wax mu opposé wu ak tey les djihadistes. Pour vous dire que c'est pas la même chose. Parce que pourquoi? Parce que jihad, Yàlla du ko daganal mukk fekk nit ki moom am na possibilité di transmettre le message correctement. Tey jii yow Mali nga ñëw, d'accord, am na ñuy bokkaale comme un peu partout, mais daaw bi c'est libre. Muhammad Wahab, li tax mu jihad, c'est parce que dañoo jël jaasi ni ko doo fi jihad, jéem koo rey fu ne ñu génne ko fa. Ci la gis nécessité utiliser la mooy la méthode armée. Donc man dama bëgg différence fondamentale.
Man loolu laay bañ a dégg, loolu lay ma xaybala, man loolu laay bañ a dégg. Dafa jël jaas ñu ne ko doo fi daawa. Te man ma laaj la question yoo xam ne boo fa indee nii, maa ngi fukki xeex yoo xam ne dafa rey nit te du dëkk boobu ma ngi fay doog a dugg, doog a xam rey fa nit ñi fa nekk. Loolu laay bañ.
Non, yow
Maa ngi nii li ngay wax, man damaa jàkkaarloog lu koy weddi quoi, damaa jàkkaarloog lu koy contre.
Xoola, da ngay jëlale.
Man damaa jàkkaarloog ay textes yu koy weddi quoi. Loolu laay bañ a dégg. Boo ne waaw, xoola même tuuti, maanaam boo nee daa dugg fenn di daawa, ñi tere ko, jël jaase morom mu xeex, loolu day xaw a doy waar. Maa ngi tiim fukki dëkk yoo xam ne dafa dugg, te ba mu fay dugg dafa rey fa ñu ëpp ci dëkk ba, ma ngi fay dugg.
Yow, yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad Attaqué, non, Obayd, yonent Yàlla Muhammad bu daan attaqué benn dëkk, lan la daan def?
dafa njëkkoon dugg ñu ne koy daal. Boo ko xamee nga wax ma ko. Nu mu daan def?
Les mêmes contextes. Ce n'est pas les mêmes contextes.
Xam nga
De nu mu daan def, nu mu daan def, boo ko xamee nga rek.
Non, yonent Yàlla Muhammad buy attaqué benn dëkk laa wax, ak saxaaba yi ci gannaaw bañ daan attaqué dëkk, lan lañ daan def?
Yonent bi Yonent bi alayhi salaam du attaqué ab dëkk mukk li feek dëkk booba yonent bi alayhi salaam yónnewu fa risaala, woo seeni nit, wala boog mu nekk jihaadu dafa, ndax daa am ñu tudde jihaadu dafa. Yow sax foofu fàtt naa la laaj.
Talab bi.
Maanaam jihaad bi, jihaad lu mu doon? Kon da ngaa bëgg wax ne jihaadu dafa la.
Non, defal ndànk. Moom def na def ko, def na talab, mais dama la bëgg a wax ne yow boo jàngee dund Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad da daan bind ay masala.
Wallahi, wallahi, shattaana ma bayna ibni Abdillah wa ma bayna ibni Abdil Wahab, wallahi shattaana ma baynahuma.
Sëñ bi, bokkuñu. Abdul Wahab dugg na dëkk yoo xam ne mus faa xam ay taalibe sax musuñu ko xam aslan.
Histoire laa wax, histoire ba mu daj depuis jamono saxaaba yi laay wax, ba wàcc ci salafu sax. Toog nañ, xaar ma daane, xaar ma daane, xaar ma daane, xaar ma daane, xaar ma daane Obey.
Xoolal. Xoolal.
Maanaam dañoo toog jamono joo xamante ni dañoo toog jamono joo xamante ni xam-xam yu bëre ci téere yi la nekk, ñëpp di ko bind, jàng ko, xam ko.
Daane.
Mouhamed Abdou Wahab, leen lañ leen ngeen koy reproché mooy la mu doon jàng da koo appliqué.
Muy monopoliser débat bi quoi.
Voilà, la mu doon jàng da koo appliqué. Tey ji yow Serigne Touba nga gëm.
Léegi xay ba Xam naa da ngay bu fekkee mën ngaa daane rek, bu fekkee mën ngaa daane ci 2 minutes, comme ñi fi nekk daa bëri quoi.
Gars yi tamit yàgg na de.
Ñu nekk dafa bëri te boobu léegi moom ay lënt rek la fi nekk quoi.
Dañoo bëgg a wax quoi, comme gars yi dañoo xaw a bëri. Boo mënee tënk, ndax boo waa daanaka ba nga dalee wax maa ngi daane dinaa bëri lool.
Gars yi, maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi.
Boo mënee Boo mënee tënkal, incha Allah.
Gars yi, je suis là.
Boo mënee tënkal, incha Allah daane.
Dinaa jox parole après, dinaa Bàyyi leen ko Bàyyi leen Bàyyi
Li nga bëgg a leeral mënut a leer. Da ngay daaneel rek te muñ. Da ngay daaneel muñ.
Léegi xaybala leen laa gisoon comme tey doo am jotu niqaas, comme da ngay dem, bu fekkee da ngay daaneel foofu nga daal dem après, incha Allah nga jox gars yi ñu daal leeral, ndax ñun comme li man moom man ba ko dëgg Yàlla sama julluwaay mooy alaaji mii ñu leeral ko li wér, ndax damaa jàpp ne bëri na loo xam ne dañ ko jóolante loon, te loolu mooy sunu objectif.
leen ko mu
Léegi nag beneen jotaay niqaas bi nag moom boo da ngay dalal Habiballah, nga dalal Xalil Rahman, wala nga dalal Sëñ Yaaba, man mën na maa teewlu incha Allah. Waaye comme tey amoo jotu niqaas, comme da ngay daaneel, comme nit ñi dañoo xaw a bëri quoi.
D'accord na ni dafa bëgg a ñëwaat, dañ koy jàpp week-end prochain, soit mu nekk samedi, comme ça.
Waaw, da nga koy jàpp léegi da ngay jàpp bis bi nii gars yi yëg ko, da ngay jàpp bis bi nii gars yi yëg ko, ndax sinon rek mën naa nekk na live boo xam ne gars yi duñ ko yëg. Te bu waa Habiballah mi moom, macha Allah, fu mu teew rek gars yi war nañ faa teew quoi. Bu ko defee nag moom lu mu indi gars yi indi, ba waa ña ngi ñu xool ba xam la moo wér.
Man
Bu ko defee ba waa da ngay fexe ba woo Khalil Rahman wala nga woo Sëñ Yaaba.
Man maa ngi wàcc, mais li ma bëgg, sama dernier kàddu moom mooy ku xam yonent saa sam na mu doon jihaad ak saxaaba yi, di nga xam Muhammadu Wahab li mu def. Ki ko occulté nag, bu ko def mu xaarana bi du la neex, mën nga koo wax ci Muhammad Abdul Wahab. Barakallahu.
Déedéet, mu xaarana bi ci jëmam la ñuy def mu xaarana bi. Man fi mu ne nii daanal nga Ibnu Sirin, jëlal Ibnu Sirin, jëlal.
Léegi xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen. Man je sais pas, awma benn droit ci daawa bi en fait, xam ne xaw ma leen en fait, aw ma seen nouvelle, aw ma seen, amuñu relation quoi. Loolu laa bëgg a wax. Mais en fait, j'ai l'impression que c'est tellement important et que dafay toucher ñëpp, ñëpp ci concerné, que mun naa am fitu ma contacter Oustaz Alpha Ba pour mu ñëw mu leeral aussi, parce que awma relation boobu ak moom. Mais étant donné que moom il est à la tête justement du dawa, ça aurait été intéressant ma dégg ko ci fànn bi, maanaam mu expliquer ñu, parce que moom laa njëkk a dégg mu ne damay jàngale téere bii nii en montrant téere Ibnu Abdul Wahab. Donc ça serait intéressant moom tamit mu ñëw fi. Dinaa ko envoyer message, je vais le faire, dinaa ko yónnee message wax ko bu fekkee il est disponible, comme ça mu ñëw mu wax ci loolu bu fekkee ne.
Alaaji, dama alaaji, man mi alaaji, ma bàyyi la nga àggale, da ngay àggale, ma bàyyi nga àggale, après nga jox Ibn Sirin, après moom moo war a jël, après nag Ibra Faat ak ñooy. Man bëgg naa nga dalal ma espace pour téere Muhammad Abdul Wahab yëpp yëpp yi mu bind yëpp, bàyyi dirasa bu mat sëkk yëpp moo lépp. Bëgg naa nga dalal ma nga xam moom mooy wax ci làmmiñam. Bëgg naa nga dalal ma ci live ci semaine bi incha Allah, nga xam dong ngay dal biir téere mi lay doon dirasa, nga xam ci ay waxam moom directement mubasharatan ba aca àggale li nga bëggoon wax après.
Macha Allah, je du woon du xam naa ne Oustaz Alpha du nekk fi di naan day jéem a débattre et cetera, mais au moins mu ñëw clarifier maanaam histoire bi, mu expliquer ñu ko, comme ça ñu comprendre keneen, maanaam Mohamed Bachir wala Farak Yàlla et cetera. Ñooñu man dama jàpp ne ay borom xam-xam lañu aussi, peut-être xam nañu siira bi, xam nañu kan mooy Mohamed Ibn Al Wahhab. Ñoom it tamit la porte elle est ouverte, mun nañu ñëw, on s'est toujours respecté, mun nañu ñëw ñu waxtaan si dans le respect, loolu amul benn souci. En revanche, bugguma ñuy invectiver quoi, parce que lii lu sensible la. Je pense que ñun ñëpp ci tënku, c'est-à-dire que dafa am benn borom xam-xam bu nekk si ginnaaw boo xam ni man si li ma liir, Abdul Wahab dafa jël jàngare moom appliqué ko. Léegi nag, est-ce que appliqué jàngale wu Ibnu Taymiya boobu noonu, ça veut dire que ça incombe que Abu Ibnul Wahab? Déedéet. Ça veut dire que loolu c'est un livre ouvert. Ibnu Taymiya lu mu bind ba léegi ñu mi ngi fi, ñun tamit war nañ si jàng pour dem takk xare, dem songu tijaan yeeg murid yeeg laayeen, parce que bu fekkee moom def na ko, moom Abdul Wahab, Si ban anam la ko teg? Maanaam du yonent Yàlla moom, du yonent Yàlla. Léegi na tamit bu fekkee ni lan la ñuy, maanaam yan mooy chartu takk xare? Maanaam foog nga nekk déjà benn état, mais mun nañu def état ahlu sunna wal jama, ñu yónnee ay lettres waa Touba ak Tivaouane, bu ñu nanguwul topp ñu, ah, ñu dem songu leen. C'est ça la conclusion. Wala tamit c'est parce que dañoo bëriwul nit si suñu mbooloo moo tax defaguñ ko, mais peut-être que en dessous loolu mooy la finalité. Parce que loolu aussi foog ñu leeral ko. Lii yëpp ce sont des questions yoo xam ni ce sont des questions existentielles yoo xam ne dañ ko war a poser suñu bopp. Vraiment, man foowuma ci lii parce que sujet bu très intéressant la, bu sensible la aussi. Parce que depuis ba ma commencé wax si suba ba léegi, je vois que tout le monde s'excite. Mais man dëgg, encore une fois, na nga nekk murid, na nga nekk layen, je m'en fous. Bu fekkee da nga nekk ak dëgg, damay nekk ak yow. Loolu foog mu dugg sa bopp. Nekkuma ab naafeq, maanaam nekkuma fi pour plaire à qui que ce soit. Dama nekk nit boo xam ni dama nekk en pleine recherche. Te yéen démb si guddi yéen a tax man def recherche bi. Yéen a taal seen live, ngeen yónnee ma live bi. Man laaju, j'ai demandé rien à personne. Man gëj ngeen ma gis si live bi. Yéen a ma yónnee live bi. Ma ne bon, ils me l'ont envoyé plusieurs fois, ça veut dire que dafa am kémit bu nekk foofu, dañu bëgg peut-être ma ñëw débattre ak kémit bi. Ba ma ñëwee, ma gis seen affiche Isunna Sira Muhammad Ibn al-Wahhab, invité Habiballah. Ma ne ça va être intéressant, dinañu wax kan la, parce que ñun boobu léegi ñu ngi waxabis waxabis. Man xaw ma kuy waxabis, xaw ma luy waxabis. C'est la première fois ma dégg ko ci TikTok bi. On va nous dire. Ma nekk fa plus d'une heure, Habiballah il parlait du prophète. Ma ne bon, xaaral ma dem ci l'ami de Dieu, dinaa ñëwaat. Peut-être bu ma ñëwaatee dina fekk muy wax ci Ibn Wahhab. Bu boobaa ma mu ce matin, ba ma yeewoo 5, 6 heures du matin, c'est là ba ma jullee ba pare, ma commencé def ay recherche. Ma ne non, attends, foog ma dem xool, puisque j'ai dama recherche. Mais li ma gis, ça m'a glacé le sang. Ma ne non, lii mënul nekk. Bu ma duggaatee TikTok, ki ma njëkk a gis muy Baylo, muy Gojo, muy naa ko laaj. Ba ma duggee TikTok, dama leen gis yéen ñëpp si benn endroit, maanaam y avait du monde, mais ki ma fa gën fekk mooy kan? Mooy imam. Ma ne ko: imam, est-ce que mun nga ma clarifier ci nu mu tudd waa ji? Mu ne ma non, moom xamu ci dara. Wa Ibnu Wahab, mu ne ma xamu ci dara. Ma ne ko man it xamu. Léegi nag ba kii dégg ma Abu Hafza si la def demande yéeg commencé di ma clarifier, mais jusqu'à présent réponse yi c'est pas clair. Et vraiment j'aimerais que ñu statuer loolu, ñu leeral réponse yëpp benn par benn, vraiment, parce que c'est important. Voilà, léegi Ibnu Sirin, vas-y, prends la parole, après Khalil Rahman ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñoom Khalil Rahman, Ubayd Rabbi ak Habibullah, gaa yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Seen waxtaan bi am na solo trop, di leeral ab benn borom xam-xam boo xam ne jaaroon na fi ak ay jëfam, boo xam ne ay nit dañ koo topp. Loolu tamit dara nekkul ci, lu baax la. Waaye am na lu ma kii bëggoon a kii Habibullah ci li ñu wax ne comme jëmmu Ibnu Taymiya am Muhammad Ibnu Abdul Wahab da daan jël ci jàngale Ibnu Taymiya di ko appliquer. Mais Ibnu Taymiya de, jamono bi muy dund, ci fu mu doon dundee, ñi ci ëppoon ay suufiyanke la noonu, ay achaira.
Grand, da nga nekk ci ventilateur wala?
Waaw, dama xaw a jege nag.
Sori ko s'il te plaît, parce que bruit bi mi ngi gêné gars yi. Merci.
Ibnu Taymiya jamono bi muy dund, yaakaar naa ne da doon dund ci foo xamante ni Ibnu Taymiya ci jëm boppam def na jihaad. Ibnu Taymiya ci boppam def na jihaad, waaye Ibnu Taymiya jihaatu nekk Achaira moom da doon mooy jamono yi nga xam ne tataar yi dugg nañ, moom danaan dem ci buur yi di pour ndimbal ñu xeex ak tataar yi. Loolu laa xam ci moom. Mais fekku ne dëgg-dëgg Cheikh Mouhamed Ibn Abdul Wahab radiyallahu taala anhu da doon appliqué jàngale kii nu ñu koy waxatee Ibnu Taymiya. Mais mënoon na jamono yooyu noonu bi nga xam, surtout jamono nga xamante ni dalool Osmaan yi mu ngi commencé daanu, anglais yi ñu ngi commencé dugg ci dëkk jullit yi, di commencé di ni koy tudd saykis bi ko comme ni ko gaa yi xamee, teqale dëkk jullit yi di ko tasaare ak kii Russie, mooy Russe kii Xaysar bu nekkoon fële Russie, ñu ngi commencé dugg ci dëkk jullit yi. Mais mënoon na fexe am ak dëkk jullit yi ñu jàppalante, dem fexe xeex ñooñu bala avant ñuy tax ñuy jël dëkk jullit yi di ko taxsim. Moom mënoon na def loolu. Te fekkee ne da nga bëgg a jël Di ñuurale bokkaalekat yi nga xamante ni ñoom la daan yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xeexat ak bokkaalekat suufiyanke yi, loolu dafay xaw a ëpp trop, ndax ñële sax gëmuñu woon yonent bi, dañ daan saaga yonent bi. Boo ne ci suufiyanke yi dafa am ñuy bokkaale, wala achaira yi dañuy am ñuy bokkaale ci ñoom, ngay xeex ak ñoom. Boo waxee loolu tey jii, dana di mbir yi day xaw a dal, kenn du mën a dégg mbir mi. Tey masalan moom ni mu doon xeexat, kon ay suufiyanke leen yoo xam ne ay bokkaalekat leen woon ci ay jamonom. Te moom bu ñu waxante dëgg nag, ci fu mu doon dund noonu, carrément fu mu doon dund noonu, ay jullit ñoo fa dëkk woon. Ñu mu doon xeexat ay jullit leen, donte am nañ.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.